Te seetlu yeneen li ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lan wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxala liin mu doon. Dunya sural kerek taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kale di xaadim ci lay maxduma. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel, fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا.
Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima.
Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti moomu nag, mu mel ne Alquranul Karim moo ñuy jañse ci ñu jàng histoire am fi xawlihi taala: faqsusil qasas laallahum yatafakkaruun. Na ngeen jàng, na ngeen nafar, na ngeen baamu dundu gaa yu baax yi fi jaaroon, ngir mën ngeen mën cee gàggantiku ci seen tey, waaye mën cee am ab yóbbal ngir ëllëg. Kii ñuy waxtaane nag di Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti.
Sahaadatan ridal bi duuna suq mooma ko warulan fa Daarul Muxti.
Ba muy ànd ak sëñ Touba, daa wax ne bi may ànd ak moom, awma benn baatin bu ma xamee ne lenn lay doon, wala seen sayir su ma xamee ne lenn lay doon. Bu jógoon nit jóg di sàmmaan, damay topp ci moom di ko wàññil. Loolu mooy borom daaru.
Billaahi wallaahi tegal tallaahi.
Borom Daaru Muxti dafa taxawee ñaari mbir ci sëriñ bi. Buñ ne lu mu doon ci sëriñ bi, dafa am mbirum zahir moo xam ne ñëpp xam nañu li mu doon ci moom, muy ci wàllu li ñuy wax rakk, di rakk ci sëriñ bi, ñu bokk waajur wu góor, seen waajur yu jigéen yi di ay mbokkaat, nga xam ne dañoo bokk lépp, mënees na ko wax. Loolu di mbokk gi nga xam ne lu borom daaru doon ci sëriñ bi la. Li gën a fés te nga xam ne moom lañ gën a bëgg a nit ñi di ko bàyyi xel mooy li mu doon ci sëriñ bi ci wàllu baatin. Borom daaru, li mu doon ci sëriñ bi ndimbal la ci moom, ndimbal maanaam sëriñ bi dafa nekk benn moyen, benn wasail, maanaam benn wasila boo xam ne moom la doon jëfandikoo ngir àgg ca la mu bëgg a àgg.
Borom Daaru Muxti nag, neen ko xamee, turam bu mag mooy as Cheikh Ibrahim. Ñi ngi ko tudde sëriñu tukkuloor bu ñuy wax Cerno Ibrahim Kan. Cerno Ibrahim Kan moomee tukkuloor la woon, moom ñu ngi ko gën a mene ci Cheikh Ibrahim al Fuuti. Da doon xaritu Maam Mor Anta Sali, doon boroomu wilaaya itam. Borom Daaru Muxti nag ku teel a dugg la ci loxoy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko yar, jàngal ko. Maanaam sëñ Moussa sax day wax ne Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, waaye nag wér na ne njëkk Maam Mor Anta Sali di ko jébbal sëriñ bi, am na loxo yum jaar. Loxo yam jaar nag mooy ku ñu wax sëriñ Ñang, menn at la fa am. Wax nañ ne Maam Mor Anta Sali, boo demee ci góor yàlla gi, muy téere bi Cheikh sëñ Xalil mu sëñ Moustapha def, wax na ca ne Maam Mor Anta Sali da ko joxoon mook sëñ maam Cheikh Anta la boole woon jox sëriñ alxuraan boobu, sëñ jàngalekat boobu ñuy tuddee sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang nag menn at la leen jàngal sëñ bi. Maam Mor Anta Sali jëliwaat ko, jëliwaat borom Daaru Muxti, jébbal ko sëriñ Touba. Nga xam ne sëriñ Touba moo ko jàngal kon alxuraan ba mu jeexal. Moo tax ginnaaw moo ko jàngal ba mokkal rek, moo tax ñuy wax ne moo ko jàngal alxuraan. Xam-xam nag moom mën nañ ne moo ko jàngal lépp moom.
Raw na gañaa yépp tegi tuur ba.
Kooku mooy ki nga xamante ne mission bi mu indi mooy ki ko war a njëkk gëm bala ko keneen a gëm.
Mooy li Yàlla di wax ci Alquran naan: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna, doog caa topp. Islam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gëm ba pare, jullit ñi doog ko gëm, parce que moom mi nga xamante ne mission bi ci moom la wàcc, gëm gi moom lay njëkk a war. Kon Cheikh Ahmad Bamba mooy ki nga xamante ne moo njëkk a gëm li ko sallallahu alayhi wasallam di defloo, muy yeesal diine ji. Waaye mission boobu, bi ñu ko xalaatee, sama borom wan ko awliya yi ak kàngam yi fi nekkoon, ñi nga xamante ne naka jëkk dañuy xam ci mbir yi dara, xamoon nañ ne mission boobu mën naa réussir, mais à une condition, mooy Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah am koo xamante ne mooy sës ci moom rek, gën koo xam ñëpp, gën koo dégg ñëpp, gën koo gëm ñëpp.
Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom lay xamal.
Borom Daaru Muxti, taxawaayam ci sëriñ bi daa nekk taxawaay bu ràññeeku, taxawaay bu doy waar boo xam ne mënul woon a ñàkk. Maanaam mën nañu wax ni sëriñ bi mënul woon a ñàkk borom Daaru Muxti. Waaw, mënu ko woon a ñàkk, ndax li tax mooy day am mbir mu ne day am sabab. Te it Yàlla sax mi sàkk addunaam bi sax sàkk na ay malaaka, ku ci ne am lu mu la santoon. Moo taxoon sëriñ bi mag mu ne mu am foo ko féete woon, nga xam ne mënul woon a ñàkk xëy na ci liggéey bi. Borom daaru nag doonoon ci cër bu doy waar, ndax man dama koy faral di misaal di wax ne sëriñ bi borom daaru dafa justifier lu bari lu mu doon wax. Ci boppam sëñ mag bi, bi muy ñëw, bi mu ñëwee jamono laata yoon wi yëpp, njëkk yoon wi, daf daan wax naan dee leen def nii, mel leen nii, nit ku bëgg a dem ci Yàlla nii lay mel, nii lay def, nangam nangam. Mooy jamono yi nga xam ne boo demee ci Minanu Baaxil Xadim da ngay fekk ne jamono yi nga xam ne daa nañ ko wax naan ko, mag ñi daa nañ ko wax naan ko: ah yow de lii ngay wax nii xamuñu ko ci yow, ndax say kilifa daawuñu ko wax. Sëriñ bi nag bi mu bëggee def loolu, dafa dem moom itam jël ab tuut tànk, gone goo xam ne maanaam liir boo xam ne day doog a gane jamono, gane jamono, amul tur, amul dara, mu jël ko moom ci boppam def ca bis booba. Gis nga, doon na laata muy gane jamono doon na wër néeg ba di wax ya muy wax. Ba mu gane, mu jël am mbindam jox soxna si ne ko na ko ko takkal, def nangam. Léegi nag bi mu bëggee def loolu, dafa jël tuut tànk boobu yar ko ci toogin 5 at, mu génne ko ci waajuram di ko yar ci ni muy tooge: bul dugg ci néeg jigéen ñi, bul def lii, bul tooge nii, bul wax nii. Yar ko ci loolu ba mu màgg nag, ba mel ni mu bëgg. Mu ni leen nag: waaw, ku mel nii laay wax, daal di koy joxoñ. Mooy def nag exemple, taxawal ko, mooy modèle, mooy nëm zëj exemple boo xam ne da nga koy taxawal daal ni lu mel nii laay wax. Su ko defee ñu doog caa topp ñoom ñëpp. Gis nga ci yoon wi bi Cerno, mën nañu wax ne daanaka bi Cerno jagee ba mat sëkk nekk ci daara ji di jàngale, dañuy samp yoon wi ndax mu war a mën a doon jëwriñ ji ñuy xool ci moom. Booba loolu nag kon Cerno loolu taxawaayam la ci maanaam yoon wi, njëkk yoon wi mooy sëriñ bi jël na ko defar ko ni mu bëgg ab murit mel ko, mu taxawal ko, jël murit yëpp joxoñ leen ni leen ku mel nii laa bëgg ngeen def, laa bëgg a am. Su boobaa nag loolu moo tax ñu tuddee ko sax modèle bi xëy na, wala ñu tuddee ko li ñuy wax namzaj, mooy exemple boo xam ne modèle boo xam ne ñëpp ci moom la ñu war a xool, ndax sëriñ bi da ko jël yar ko, defar ko ni mu bëgg mu mel ko. Bi yoon wi taxawee itam sëriñ bi jiital ko ci yoon wi, amul dara loo xam ne borom Daaru Muxti mas naa am bis loo xam ne war nañ koo def te defu ko, wala am loo xam ne war nañu koo dindi te dindiwu ko. Loolu taxawaay la boo xam ne ci yoon wi moo tax bi sëñ bi demit jël njaboot gi jox ko, taxawaay boobu la amoon ci digganteem ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi dénkaan ko wóolu, te ku ne xam na ne sëriñ bi bi muy dem ñàkkut kum dénk njaboot gi, ay bokkam ñu ngi fi, waaye Cerno ko mu da koo doy, Cerno da koo doy, ndax lu ne ci Cerno rek mooma, nu Cerno def mooma, nu Cerno di mel ëllëg it mooma.
Borom Daaru Muxti nag ku teel a dugg la ci loxoy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko yar, jàngal ko. Maanaam sëñ Moussa sax day wax ne Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, waaye diirub ak dundam la tàmbalee foofa ba ci niñ seenu mujj mosuñoo teqali ko. Sëriñ Tuubaa ci moom loolu la wax sax, dafa wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi, maanaam mosula juyoog man. Am na beneen lettre boo xam ne da ko caa wax ne ko lam yu faariq nii, mooy mosula teqali koog man, mosu koo bàyyi, mosula am lenn loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy defee nii, borom Daaru di ko defee na ca des, ñoo bokk lenn lu ñuy def. Lam yu xaalif nii, mooy mosula juyoog moom, mosula wuuteeg moom ci lenn. Diir ba mu nekkee ak moom it, sëriñ bi daa amoon ci moom soppax ndiku, maanaam borom baay waajuram da ko jébbal. Xam ngeen ne waajuram da ko jébbal, moo tax mu amoon ci soppaxndiku ak di ci jëfandikoo ci moom, yilif ko, am ci moom cër, cërub kilifteef boo xam ni dara tënku ko woon. Waaw, mësula juum ba tàbbi néeg Maam Faati.
Ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laa yàtti. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Mësula juuyoog ndigalal Cheikh Bamba, mësula fanaan fudul fa suuf fa der ba, mësula fanaan àll, du génn daara ja, day rafle te yelwaan ba xëy am daraja. Noonu la nekke woon ak sëriñ bi, mooy mësula am ak jañ, mësula am ak ñoddi, fu ko sëñ bi jëmale rek mu jëm foofa. Sëñ bi nag tërbiye na ko tërbiye goo xam ni gu mett la, ndax sëñ Tuubaa dafa farlu woon te amoon pëstéef te daw defantu te amul dara ci caaxaan. Waaw, moo tax kum tërbiye dëgg-dëgg moom dana la xaw a faat, moom dana la xaw a faat. Moo tax borom Daaru Muxti foofu la ko jaarle, yoonu tërbiya, tërbiya gu metti te tar te diis lool, moom ca la jaar. Ci njëlbeen itam bokk na ci ni mu ko daa tërbiya mooy da ko taqoo woon, maanaam fu muy jëm rek moom sëriñ bi da ko yóbbaale. Sëñ Musaa sax wax na ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba. Lar mooy ab jaam, nga xam ne sëñ bi daa nekkoon ab sangam boo xam ni da ko yilifoon ci wet yépp, di soppaxndi ko ci moom nu mu ko neexee.
Ku weddi laajal naari waa daymaani.
Waaye nag ci xam-xam naka la ci maam Cerno taxawee? Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillahi xaaraloo la maxtaraloo, su ko daan jàngal ab téere ba mu xaaj, danaan ko li ci des mbokk may na ko mbokkam. Te maam Cerno wax na ne lam ma jàngalut laay gën a dégg ca lam may jàngal. Loolu yow miy déglu nga war cee jànge ñaar, mooy Cheikh Ahmad Bamba da koo jàngal ci zahir waaye sol ko ci baatin. Looloo waral amul rek un savoir livresque, déedéet, waaye dafa am un savoir au-delà des écrits, ndax ni ko sëriñ bi jàngale. Su ko jàngalee téere ba mu xaaj, danaan ko li ci des mbokk may na ko mbokkam. Lii moom la ko jàngal comme ni ñi ñëppi jànge, waaye lii nag noonu la ko sole ca na mu yella ci ñoom ñaar, ñu solante ko ay mbir. Looloo tax boo demee ci xam-xamu téere moo ci mën ñëpp, waaye buñ demee ci xam-xamu baatin moo ci mën ñëpp. Mos naa wax ne fii ba Makka maa fi raw, sëriñ bi ne aha, wax na dëgg, ndax xamal naa ko la ma xam lépp, mu boole ci ak la mu xam. Waaye Cheikh Ahmad Bamba moo ne ko naadaytuka al yawma bi Ibrahim allim fatan yanfauhu tafhim. Cerno, woo naa la ci sa turu màgg wi, képp koo xamante ne am na prédisposition yi mën a xam, yow yaay professeur bi ma doy, defal ma ca moom xam-xam te jàngaleel ma kat. Lu am solo la, waaye nit mën na la ko wax te du doyloo sa xam-xam, waaye nag jàngaleel ma pare jël njabootam jox la, loolu mooy firndeel li mu wax ne xam nga ko dëgg dëgg, xam nga ko. Looloo waral boo fekkee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne man maay madinatul ilm, waaye Ali mooy bunt ba, manees naa wax it ne borom Daaru Muxti kat Sëriñ Tuubaa mooy madinatul ilm, waaye borom daaru nag dëgg-dëgg mooy bunt ba, waaye mooy dëgg-dëgg ka nga xamante ne c'est l'homme le plus indiqué pour dispenser le savoir. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, dañ ko jàngale ñaari anam, loolu la wuteeg ñëpp. Sëriñ bi da koo jàngal le savoir livresque, mooy jàngal ko, tëralal ko comme ni ñuy defal ñëpp, waaye nag sol ko lool da koo soob moom mu sol ko ko. Looloo tax ñeenti profil yëpp nag day daje ci borom Daarul Muxti. Moo tax ngay fekk chez borom Daaru Muxti daal, c'est le singulier qui l'emporte sur le pluriel. Fardun yaqumu maqaamal jam'i laysa lahu mislun fa haa huwa shamsun lil kiraami tura. Loolu la ko Cheikh Ibrahima Diop wax. Cerno, tu es le singulier qui l'emporte sur le pluriel. Ay waay mbokk yi, kii daal amul morom, kii daal ab jant la boo xamante ne ku bëgg mu tiim la, ku bañ mu tiim la. Moo tax mu jeexee la ne ko man baata yaxsuduhu aw zalla yajxaduhu fa allahu yaaduduhu wa sabqu xat qudira. Cerno mii ku koy fiire, Cerno mii ku koy xañaane, da koy yokk doole rek, ndax dëgg-dëgg ci lawxul mahfuz la sama borom defoon mu jiitu leen.
Màggal gi nag màggalug ñépp, ndax bisu mbégte bu yoon wee ki ko santaane it kenn nattabli ko, muy sëñ Fallu moo ci joxe ndigal ñu di ko def. Waaw, kooku nag kenn la ci sëriñ bi. Danoo toog mu wax ne li fekk yéen a ngi may gis de sëñ Touba ngeen di gis, waxtu bu ngeen ma noppee gis rek ngeen di gis doomi sëñ Touba. Nu dellu toog mu ne dañu ne sàmm mënul kanamam man gannaawam, ñu ne ko ah loolu la mag ñu wax de, mu ne du seen sàmm mii de, daal di fëgg dënn ba, man de damay man sama kanam man sama gannaaw. Kookee nag moo santa moo joxe ndigal ci bis bii ne nañu ko def. Kon ku ko def ku ne Daje nga ak mbégum sëñ Touba ak Ceerno. Ku ko def ku ne def nga ndigalul sëñ Fallu mi nga xam ne mooy sëñ Touba, ndax moo ne woon day waxtu bu ngeen ma noppee gis ngeen di gis doomi sëñ Touba, waaye li fekk yéen a ngi may gis day sëñ Touba ngeen di gis. Kon nag ñi ngi sant sëñ Ceerno, di sant taalibe yi, di woo ñëpp ci bis bi nag. Waaw, di wax sëñ Ceerno nag ne ko ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Yoon wa sëñ Ousmane awoon tegoon tànkam, teg na ca tànkam, ndax sëñ Ousmane moom ak taalibe rek ko ko saf. Ci at yu mujj damaa dikk fii fekk mu dajale ay xar, ma ne ko xar yi fu mu jëm? Mu ne ma ci sëñ Blaat. Ko ah, man ma daal di sëgg. Mun ma Seex, da nga ci wax dara? Ma ne ko ah déedéet, ndax man fukki xar ak nangam nga di ko yóbbu te man amaguma xar. Mu ne ma kii kat moom xar yépp ngi mooy sëñ Tuubaa. Fukki xar ak nangam keroog moom la ñu jiital ko, mu ne Isma yóbbul xar yi. Muy saat moom ci leen moom ak taalibe leneen jóge ci li waru fas dikki ba tolloog sëñ Modou bi wàcc, ma jóg gàttandu ko, nuyu ko, mu agsi nuyu sëñ Modou bi, toog waxtaan ak moom lu yàgg. Sëñ bi ne ko foo jógee? Mu ne ko ci nkóoli. Sëñ bi ne ko ah waaw Ousmane, sa jàkkar ji da rafet na lool, waaye yow da ngaa mën fas. Lii sax la ko wax. Ba mu àggee ci kër ga dafa wàcc fas wa jox ko ngóor suñuy wax Modou Wade, ne ko yotal ma ko sëñ Modou bi, ndax li tax mu laaj ma fas wi daal xam naa lu mu bëgg la, te su ko bëggee te joxuma ko yi day yàqu rek, kon demal jox ko. Kooku xam nga ne kenn du ko roy ci taalibe. Gaa yi koo ci ne sa oto bu rafet mu ne la kaay visité ko, duñ la ko xalaatu jox mu dañ naa kaay visité ko, maa ngi ko jëndee Allemagne wala automatique la wala lii la laa la, loolu rek la ñuy wax. Waaw, kooku kenn mënu ko roy ci ak taalibe. Xam nga ne kookee loolee mu def ak taalibe rek ko man. Waaw, kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp, di gërëm sëñ Abbas mi fi nekkal borom daaru, yàlla na fi yàgg tamit, di gërëm sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Touba, yàlla na fi yàgg tamit, ba li mu yéene lépp mu àggale ko. Di koo xam ne kii Ceerno rek ko saf moom itam, boo demee ci këram Ceerno yaa nga fa, borom waxtaanu borom daaru rek ko saf, kenn saf ko ku dul borom daaru, muy sëñ Muntaxa. Ku fonk borom daaru la, ku ko jàpp la, ku ko yëg la, ku xam diggante borom daaru la ak sëñ Touba. Moo tax nun amuñu payam, amuñu nun koy jàppe, dañ koo fab rek def ko sëñ Touba ci sunu kanam, te duñ ci dellu gannaaw ba mukk. Nag nun waa daaru gépp nag ci loolu lan maas. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Modou Kara mi taaw sëñ Ousmane, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, di ñaanal maam Thierno mi yàlla may ko ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal borom daaru lépp mu liggéeyal ko ko ci kàttanu sëñ Touba.
Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war ñimeeb dogal xam la ko war wuute wala kun.